Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall mi ngeen fal, Abdoulaye Wade wàccee na ko. Le Quotidien moo ko bind. Wade descend Macky Sall. Bil journal bi, parti bi mu di Parti démocratique Sénégal moo doon amal démb ndajem comité directeur. Abdoulaye Wade jiite ji woon ko, waaye fu mu yendu Macky Sall ak waa këram dégg fa seen musiba. Benn moo di nee na Aly Ngouille Ndiaye mi ñu fal def ko ministre intérieur, mu war a gàlloo organiser élection ci réew mi, moom góor gi di Abdoulaye Wade àndu ci. Li mu bëgg moo di kuréel gu mag gu ñuy teg ci réew mi, dénk ko organisation élection yi, Haute autorité des élections. Leneen lu mu ŋàññi démb ba doyel, jébaane ko ba xolam sedd, moo di li président Macky Sall def, jël rakkam Aliou Sall jox ko Caisse dépôt et consignation ne ko jiite ko. Vox Populi ne ci xëtamu njëkk, Abdoulaye Wade nee na Aliou Sall ngànnaay la lu Macky Sall daas ba mu ñëw, mu gàddu ko téye ko ngir bëgg koo xeex ak Karim Wade. Aliou Sall, directeur général Caisse dépôt et consignation, borom soppi ne dara taxul Macky Sall def lu ne mel lu dul bëgg a sànk Karim Wade, bëgg ko yàqal ci wote présidentielle 2019 yi di ñëw rek a tax. Bàyyi Karim Wade di Abdoulaye Wade ne wàccal leen, mu di Macky Sall ak waa këram, pouvoir bi la ñu bëgg a ngar dajjoo aaki moo ko confisqué ko ba bu ñu yeggoon tey ci wote présidentielle 2019 yi, bu Karim Wade doonoon candidat, ñu jël caution téye ko bu nuppi ne ko doxal faw yi munoo doon candidat, candidature non valide. L'Observateur xëy di méngale kàddu yi Abdoulaye Wade yëkkati démb ca ndajam comité directeur bu Parti démocratique Sénégal ak sawara, ndax tàng gu mu tàng. Nee na toogaay amatul, waa Parti démocratique Sénégal dinañu gàddu xeex bi, wër réew mi yëpp xeexe ko fa. La Sénégal nañu Wade ma ngay avertise Alioune Sall, nee na muy moom Alioune Sall di mag ja Macky Sall mi ko jox Caisse dépôt et consignation, na leen leer ne bës a ngi ci bës yi, danañu leen laaj, te it bu boobaa danañu rendre askanu Sénégal ay comptes. Mu ne bëgguñu dara lu dul tey bu ñu yeggoon ci wote présidentielle 2019 yi ba Parti démocratique Sénégal jiital Karim Wade def ko seen candidat, bu Karim déposé caution, ñu téye caution bi ba noppi invalider candidature bi, ne bu boobaa li ñu koy wax moo di alamaan ji la cour répression enrichissement illicite alamaan ba léegi fayoo ko, kon doo mën a doon candidat. Abdoulaye Wade ne te loolee ay caaxaan la. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu li mu wax Alioune Sall démb, moom Abdoulaye Wade, looloo ca gën a tuuti, looloo ca gën a sedd. Nee na dañoo jël nit ku tële ba ñëpp xam ko, un incompétent, dénk ko Caisse des dépôts et consignation, mu di Alioune Sall. Direct Info nañu réew mu gasax faillite banque, Abdoulaye Wade nee na loolee moo yot Sénégal. Démb ca ndajem comité directeur bu Parti démocratique Sénégal, Le Témoin nañu Abdoulaye Wade wax na fa lu mel ne xeme, jox na fa Macky Sall wàllam, jottali fa Alioune Sall li mu moom. Nee na li Macky Sall def, mu di jël rakkam def ko directeur général Caisse dépôt et consignation, dafa sax ruslu, loolee waru ko woon def. Ne moom Abdoulaye Wade moo fi indi Caisse dépôt consignation, bi mu koy def li taxul woon, li tax mu sampoon ko, yéenekaay bi nañu leeral na ko démb. Loxo bi président Macky Sall taalal gaañi ci géopolitique bi ngir di leen woo ci waxtaan, mu di dialogue, yéenekaay bi nee nañu Abdoulaye Wade moom fël na loxo ba, nee na demul dialogue jiwul. Sud Quotidien nañu dialogue mu di waxtaan ci diggante nguur gi opposition bi, Abdoulaye Wade gëmu ko. Ci xët mu njëkku Les Échos, Wade nañu fa waxtaan sax moo dul am ci réew mi. Macky Sall mi ne dafa bëgg waxtaan diggam ak opposition bi, moom mi koy wax sax gëmu ko. Mënee suta jàpp nit di ko luñutu ak di lux mbuut lu nekk ci nafam nga teg ci loxo ba noppi ne ko kaay ñu waxtaan. Ci Vox Populi, njiitu réewum Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade nañu Macky Sall waxtaan ñoru ko, yitteelu ko, askanu Sénégal la bëgg a tuur lëndam. Li leer ba leer, Rewmi Quotidien nañu moo di diggante Abdoulaye Wade, Karim Wade ak Macky Sall, seenub ànd ak seenu nekkin nekkinu congal ñoŋ la. Li waral ñool ñool ji fan yi yëpp mu di kàddu yi njiital LD la woon di Mamadou Ndoye yëkkati, di xam le ne président Macky Sall daan na ko jox weer wu nekk 4 millions ci diirub 4 at yi mu doon secrétaire général bu parti bi di LD. Looloo waral enquête dina kay xëy defub taxaw seetlu ci financement parti politique yi ci Sénégal. Ay tappalee ki léexóor yu dul jeex la ca gis, doore ko ci 30 millions yi Abdoulaye Wade daan boqal ñoom Landing Sawane, mu di waa ànd jëf, saa koy ceeb yiñ fi doon diril waa Cap 21, ba ci 4 millions yu Mamadou Ndoye ak Macky Sall yi feeñ bu yàggul. Enquête dina kay gis ne doxalin yu jugu fi te it lu fi yàgg la. Honorable député Théodore Serif Monté ne ci journal bi loolee ñaaw na ba fa ñaaw yam, te it du ci noonee la ñu mën a développer am réew. Réewum Birmanie ak la fa jullit yi di dund, L'Observateur nee nañu ñulug na Sénégal bu baax a baax. Bil yéenekaay bi, ginnaaw discours bu mag ak wax ju rëy ji président Macky Sall waxoon keroog ca assemblée générale bu Organisation Nations Unies ngir doon sàkku ci gaañu ñu lijjanti la xew ca Birmanie ak la fa giirug Rohingya gi di dund ak nañ leen fa toroxale, L'Observateur nee nañu Sénégal léegi yamatul rekk ca wax ja, yokku nay jéegoom, fekki na yeneen réew yi xeex la xew ca Birmanie, yu ci mel ne réewum Turquie. Danañu dem ci réunion bi Conseil de sécurité ONU di amal suba ci alxames ji ngir sàkku fay matuwaay ak i pexe yu dakkal fitna ak rayante gi Rohingya yi di dund ci réewum Birmanie. Réewum Russie, lu doy waar te yéeme moo fa xew. Yër leen xët mu njëkk Vox Populi. Benn couple mu di jëkkër ak jabar ñoo wax ci seen làmmiñu bopp ne jot nañoo rey lu toll ci 30 doomi aadama, te la ci yéeme moo di ku ñu ci rey dañ lay lekk.
Waaw, turandoo.